Bismillah. Nu fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sunu mbokk yi ni diglu bande bu njëkk bi ci siiratub Seex Saalihu Mbàkke jàll na. Bandum ñaareel bi noo ngi ciy tënk li desan ci. Bismillah. Nu fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sunu mbokk yi ni diglu bande bu njëkk bi ci siiratub Seex Saalihu Mbàkke jàll na. Bandum ñaareel bi noo ngi ciy tënk li desan ci. Nu fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sunu mbokk yi ni diglu bande bu njëkk bi ci siiratub Seex Saalihu Mbàkke jàll na. Bandum ñaareel bi noo ngi ciy tënk li desan ci histoire got bu soobee Yàlla, comme niñ leen ko daalante woon. Li desan ci histoire got bu soobee Yàlla, comme niñ leen ko daalante woon. Kon xam nañu ni Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moomu wuutu woon Sëriñ Xaadim Mbàkke ci foofu di ci fa got mooy juróom benneelu jëwriñi Sëriñ Saalihu ci daa Sëriñ Saalihu ci daaray got, moo fay mooy juróom benneelu général ba. Waaye nag moom yoru doon formation bu bees ba Sëriñ Xaadim yoroon la continué mottali ko at ci 83 ñu toxal daara ji indi ko ci penku bi, bàyyi kër ku ñuy wax Bàcc Silla, mu nekk fa ak lu toll ci 10 gone yu ko fay wéttali, lu am fa lu toll ci 9 weer. Kon Bàcc Silla moomu mooy juróom ñaareelu ku yor daaray got. Ci cetul 1900 la sëriñ bi yeesalaat daara ja ci mbooloo, fekk Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke jox na ko lim donga yu bari ci dat bii ma wax. Sëriñ bi nag dajale mbooloo moomu yóbbu leen daaray got. Jóob mu ñëw yor leen, fekk boobu Sëriñ Abibu Jóob mi ngi ko indi woon Tuubaa, mu doon jàng xam-xam ba toll ci àggal. Sëriñ Abibu daal di méngoo daara ji ci njëlbéenu 84, yor génération boobu ma wax. Booba nag ñooñu Sëriñ Suhaybu bu jox ñëwandoo wut ci mennaat, waaye at mu njëkk mi moom ci 100 nit yi manqué tuuti lañu toll. Sëriñ bi daal di def Sëriñ Abibu Jóob muy sunu jëwriñ. Booba ka topp ci moom dañ ko jàppale ci njàngale mi ak liggéey bi mi def waxtaan wi Abo Géey. Sëriñ bi it jëli dongaam bu tudd Sëriñ Moodu Fall mi ndaaxu Moodu Fall ma dëkk Kër Ma Touré, fekk booba mi ngi njàppandal. Sëriñ bi indi ko ngir muy jàppale sëriñ ngi njàppandal. Sëriñ bi indi ko ngir muy jàppale Sëriñ Abibu Jóob ci liggéeyu daara ji, ci suqalil ko gone yi ak yooyu daal. Gone ya nga xam nag ni ñoo fa nekkan ca ya nga xam nag ni ñoo fa nekkan ca woo waxtu toll ci jàng ak àggale am njàng ak sóobu ci ak tërbiyewu, bokk na ca ñooñu ñi may waaj a wax: Sëriñ Xalil Mbàkke moom Sëriñ Isma Mbàkke Xewar, Sëriñ Moxtaar Silla ak ñaari rakkam, Balla Silla moom Baay Cheikh Silla, Biraan Saw, Abdoulahat Njaay Xewar, Maam Cheikh Kan, Lahat Seen, Cheikh Lam Seen, Sëriñ Soy bu Saar, Moodu Fall Côté, Sëriñ Abdou Samad Diouf, Sëriñ Moustapha Diouf ak ñeneen bari nañu daal. Booba nag la ñoom itam at lañ fa am. Bi at mi jeexee, sëriñ bi boole ne toxal loolu ñëpp indi ci penku bi, bàyyiwaat fa Sëriñ Abibu Jóob. Sëriñ Abibu Jóob général got, moom it ñu yeesalaat daara ja ci mbooloo mu bees. Waaye Sëriñ Abibu nag ba tey ma continué nekkaat fa ak Sëriñ Modou Fall moomu ma waxan, Modou Fall Kër Matouré. Booba ñu ci doon dimbali Sëriñ Abibu Jóob ci ay mag ñoo xam ni ci daara ji lañuy jànge, wu ñu ko waat di Ànd ak moom di ko taxawule la daara ja, doon jëwriñu mbay ya ak yu jàngale ya. Bokk na ca ñooña Sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Saalihu, Sëriñ Mamor Kebe moom Soxna Waalo, Sëriñ Cheikh Gay moom Sëriñ Lamine Gay, Sëriñ Diop, Sëriñ Lamine Diop, Sëriñ Daam Ñang, Sëriñ Galas Ñang Mbay ak yeneen i jàngalekat daal. Gone ya toll ci jàng booba nag bokk na ca ku ñuy wax Babacar Fall, Jibi Fay, Papa Dieng, Jaaga Gajaga, Saalihu Fay, Modou Diagne, Modou Diédhiou, Youssou Ndiaye, Xaadimon, Mor Lo, Abdou Fall, Cheikh Ndiaye, Xaadimon, Mor Lo, Abdou Fall, Cheikh Ndiaye ak yeneen i gone. Génération boobu itam motoon na 150 gone. Génération boobu nag yàgg na got, ndax nekk nañ fa ba ci 97, 97 ñu door a xaajale daara ja yóbbu ko ci penk bi. Sëriñ Abibu rek des got léegi ak Modou Fall képp ak gone yu tuutee tuutee tuuti ba ci 2000. Ci 2000 nag jàpp 2001 la sëriñ bi yiwi Sëriñ Abibu Diop indi ko ci Touba, def ko yilimaani Jannatul Mawa, bàyyi Modou Fall rek ca daa. Ci 2003 sëriñ bi gone yam yoroon geloor la indi got, jox leen ku ñuy wax Alhaaji Gay. Alhaaji Gay jarbaatu Sëriñ Modou Gay mi ngeen xam ci kër Sëriñ Saliou la, ma jigéenu Sëriñ Modou Gay mooy ndeyam. Tuddoon bàyyi Alhaaji Gay moomu, moom nag moo fa nekk ba ni sëriñ bi làqoo ak gone yooyu ma wax. Modou Fall itam ci temps boobu lañ ko yiwi mu ñëw Touba. Loolu kon mooy ñi jaar got ci ak tënk ci ay jëwriñ ak lenn ci ay témoins yoo xam ni. Kon léegi ci complété ci ak gàttal daaray got, ku ñuy wax Serigne Ndiaye, rakk Serigne Mor Ndiaye, moo njëkk nekk jëwriñ ji bi ñu ko sancee. Serigne Mor Jaxate moo ca topp, Serigne Modou Sakho moo ca topp, Serigne Modou Sakho te mag ña ko wuutu ña ko doon jàppale ca la bokk. Serigne Saliou Touré topp ci, Serigne Gora Diouf topp ci, Moustapha Bousso Ayoba topp ci, Serigne Mat Dem topp ci, Serigne Khadim Mbacke. Serigne Mat Dem bi mu ci toppee Serigne Bàcci Sylla moo fa topp ci Serigne Khadim Mbacke. Serigne Mat Dem bi mu ci toppee Serigne Bàcci Sylla moo fa topp, Serigne Khadim Mbacke foofu di topp ci, Serigne Abdou Samad Mbacke topp ci, Serigne Abibou Diop topp ci, Serigne Alhaji Gaye topp ci. Serigne Moustapha Bousso moom nag ko sëriñ bi gërëmoon la te daa seere ci moom ak saadixe. Serigne Khadim Mbacke foofu di topp ci, Serigne Abdou Samad Mbacke topp ci, Serigne Abibou Diop topp ci, Serigne Alhaji Gaye topp ci. Serigne Moustapha Bousso moom nag ko sëriñ bi gërëmoon la te daa seere ci moom ak saadixe. Ña fa jot a jaar ci waa kër sëriñ bi ci aw jigéen nag, soxna Mati moom moo sanc daara ji ci jigéen. Ginnaawam soxna Xadi mel na ni ñëw na fa bi fi soxna Mati tuxoo tuuti waaye yàggu fa. Ginnaawam soxna Fat Jóob moo fa nekk. Ginnaawam nag la fa soxna Safiyatu Fall nekk ba léegi. Histoire got mooy loolu. Daaray got nag maa fi mu placé wu waxoon naa ko soriwul kees lool. Xam naa diggam ak kees tuutee koy tax ëpp 10 kilomètre. Waaye nag dëkk yi wër got dafay dëkk yoo xam ni ba fa sëñ ba ñëwee rek lañ daal di dajale seen lépp teg ko ci loxol sëriñ bi. Amul kër guy dugg ñu naa kii di way sëriñam kaaye kay beneen sëriñ yi sëriñam. Ña fa di ay murid yëpp ci tund woowu Sëriñ Saalihu lañ xam mooy seen sëriñ. Bokk na ci Aanin, Ndiireen, Kër Mature, Fuut, Nooto, Ngulaar ak dëkk bu got ci boppam. Dëkk yooyu ma wax ak Kër Móori, dëkk yooyu ma wax Lu donga yëpp leen doole ñoo daa dajaloo di ko baddili, di ko sugguli, ñoo daa dajaloo itam di fa gàmmoo, di defar kër ga, lu fa waral nañu di ko def. Sëriñ bi defoon na fa ab teen, liggéey boo xam ni mas naa te donga yi itam ñu di ko def. Bokk na ci jëwriñ ñi fa gën a dëgër nag ci tund wa, ka ñuy wax Baye Sëriñ Taal, ku sonnoon ca daara ja la, ka ñuy wax Baye Assane Guèye, Baye Madické Guèye, Moodu Mbóoj, Sëriñ Jibi Aan ak ñooñu ma njëkk a tudd, nga xam ne seeni waajur a joxe woon suuf si. Ñoo daa soññee àllarba yi, ñoo daa soññee lépp. Waa amoon nañ ci sëñ bi ab cër bu mag. Jëmmi got itam amoon na xaas, ndax sëriñ Abdou Lahad daana def ñett at mu ne mu gane si fa sëriñ Saliou 3 fan yu taqaloo ci bi sëriñ Abdou Lahad doonee xalifa. Taqaloo ci bi sëriñ Abdou Lahad doonee xalifa. La jëkk sëriñ Abdou Lahad yi doon xalifa itam, tournée ba ngeen déggan ñu ni sëriñ Abdou Lahad doon na ko tournée ci ndigalul sëriñ Fallu, te seex bu ne mu fekk la fa nga gën a fonk di la fa ganee, foofee la ko sëriñ Saliou ganelee. Mu ne ngan ko foofee la ko sëriñ Saliou ganelee. Mu ne ngan ko xar baaxe. Bokk na ci xekkam ya fa sëriñ Abdou Lahad wax ca ngan googa ba mu daataa dem, dañu waa tund wi nañ xam ne sant naa leen. Ba mu leen dajalee bay wax ak ñoom, daal di ni sonn nañ ci ngan gi lool, waaye nag li mu leen gën bi ñu xamee ni ñoom waa tund wi ñoo tax mu ñëw fi, ndax ba mu nee na sëriñ Saliou mii bu ma ko soxlaa mën naa koo gis te du ma ñëw ba fii, moom it bu ma soxlaa mën na maa gis te du ma ñëw ba fii. Kon bu ma fi ñëwee Yàlla ak seen jëmm yi moo tax. Kon nag ndokk bi ngeen ko xamee ba sonne ci nii mbiri gat noona la demee. Kon léegi kon ñoo ngi yéenee ñëw la indi histoire ñetteelu daara yi Sëriñ Saalihu Mbàkke sanc ci bi mu doonagul xalifa. Daara jooju nag mi ngi tudd Baxdaad. Baxdaad nag ak fi ñuy wax Kebe, yaari daara la yoo xam ni seen diggante matul 3 kilomètre. Baxdaad nag Sëriñ Saalihu mi ngi ko sanc kant ca déwén jéeg sa la sanc fa ñuy wax kër Kebe muy xabaan. Kon ñaari daara yooyu dañ koo boole muy benn histoire ndax jege gi ak mbooloo mi nekk mel na. Baxdaad googu nag département Mbour, digganteem ak Mbour ak 15 kilomètre. Diggante daaray Baxdaad nag moom ak daaray Kebe ci 3 kilomètre la toll. Ka fa indi woon Serigne Saliou itam jëm nekk ci daara ji, kooku seen mbokk moo ko dogaloon Serigne Saliou. Serigne bi def fa kër akub teen ak néegub ban. Soxna Xadi itam moo fa njëkk a nekk ci jigéen. Ginnaaw soxna Xadi itam jigéen ñëwu fa. Daara jooja ci 3 at la fa sëriñ bi bay gental ko. Suuf sa nag suufa ma ba léegi. Jëmmi xabaan nag ku ñuy wax maam Daam Kebe moom bokkoon na ci ñi fi gisan, ñi fi fekkan sëriñ bu mag bi, moo ko dogaloon sëriñ bi. Di tax ga nga xam ni fa la sëriñ mag bi wéeru woon, di tax googa ba léegi ma nga fa. Fa ñu def ay armeel itam sëriñ bi moo leen ko tànnal, digal leen ko. Daara jooju ma wax nag muy Baxdaad. Daara jooju ma wax nag muy Baxdaad, ba ko sëriñ bi sancee la fa indi mag ñi toll woon ci tërbiye wu ñëpp ñu bokk fa ne. Mag ñooña nag ka doonoon ka yor daara ja mooy sëriñ Basiiru Kebe. Ñamu maaseel nga xam ne ñoo ànd di dooñoo, comme ni ma ko waxee woon ci histoire got, bokk na ca ñooña Basiiru Juuf, Seex Aan, sëriñ Banji Jóob, Sëriñ Mbay Géey, Sëriñ Modou Diagne Yum, Cheikh Sakho, Sëriñ Daouda Bey, Sëriñ Cheikh Ndiaye rek, Sëriñ Ndiaye, Sëriñ Moussa Niang, ñii ñoo maase ci woo waxtu. Ba ñu nekkee foofu nag, comme noonu ma ko waxee, ba am fa 2 at ma waxan muy Kebe la sëriñ bi dajale gone yu ndaw yi nga xam ni ñoo nekkan ci daara yow yi ma waxan ci Saalum doon jàng, indi leen foofu. Gone saabees yi ñu ko mujj jox itam mu indi leen foofu ci daara Kebe, bàyyi nag daara ju jëkk ji ma waxan ci Baxdaad, Basiiru Kebe ak ñoo ma maaseel ànd na fi. Gone yooyu nekk daara Kebe. Booba nag daara Kebe jooju Sëriñ Saalihu Silla mooy saytu gone yi, maanaam gone yi nga xam ni ñoo tolloo war a mën a beru ànd ñoom képp. Booba Sëriñ Saalihu Silla cumbu leen, ñoo tolloo war a mën a beru ànd ñoom képp. Booba Sëriñ Saalihu Silla cumbu leen moo leen jiite, waaye atte bépp nag Basiiru Kebe moo ko yor. Booba nag Sëriñ Saalihu Silla ñooñu mu yoroon, Sëriñ Moustapha Diaw mii ci kër sëriñ bi ci la bokk, Sëriñ Mandiaye ñi ngi ci la, Sëriñ Moustapha Diaw mii ci kër sëriñ bi ci la bokk, Sëriñ Mandiaye ñi ngi ci la, Góori Jaañ ci la, Sëriñ Saalihu Gay, Sëriñ Abdou Ñang ak ñeneen. Bi ñu demee nag ba 1954 la sëriñ bi gental Baxdaad indi ñëpp foofu ci foofu moo sëriñ bi gental Baxdaad indi ñëpp foofu ci foofu ma wax Kebe. Waaye boobaa tam teewul dafa def daara ji ñaari xaaj, Basiiru Kebe yilif ñëpp, waaye wàllu gone yi Sëriñ Saalihu Silla cumbaleen moo ko méngoo, mag ñi Sëriñ Basiiru Kebe méngoo ko. Nga xam ne gone yi ni ñu mën a ñuy bayee, waxtu wi ñu waree wàcc la ñuy wàcc, mag ñi itam noonu, kenn bokku ci ak moroom ma ci lu muy wéy. Sarti tër bi moom ñu bari xam nañ ko, xam nañ ni ndab lu nekk ak la man. Bi loolu amee nag ci 1954 ci weeru koor wa di 15 la sëriñ bi yiwi ñi may wax Ibou Fall, Sëriñ Modou Sall, Sëriñ Mastine, Sëriñ Cheikh Souare. Kon loolu booba itam la def sëriñ Abdou Ba muy jëwriñu daara ji léegi. Sëriñ Abdou Ba nag ñii ma waxan sàng rek bañ fa amee as ndiir muy indi fa Sëriñ Modou Ba. Sëriñ Modou Ba moomu nag bokk na ci ñoom fa bokkal nekk Sëriñ Jili Jaañ, Maam Tuut Fay, Sëriñ Mbeng Ali Ba, Sëriñ Balla Thiam. Loolu ci 1960 la ak Sëriñ Modou Faye. Bi loolu amee nag bañ agsi ci 1965, dafa fekk ni sëriñ bi gental na daara ji as ndiir soo xam ni daanaka kenn néew fa. Wattu ku ñuy wax Saalihu Jaw dëkkan Kër Laay Jaw la fa indi woon rek ngir mu saytu néeg yi. Kon sëriñ Abdou Ba mooy ñaareelu jëwriñ ci daaree Xabaan, Sëriñ Modou Ba nekk ñetteelu jëwriñ ci daaree Xabaan. Ci 1960 nag la sëriñ bi yeesalaat daara ja, indi fa Sëriñ Saliou Touré ak sëriñ Alhaji Si ak sëriñ Ñaxal Sila ak sëriñ Maodo Sila ak sëriñ Lamine Saaw ak sëriñ Galas Saaw ak sëriñ Abdou Guèye. Ñooñu ñoo doonoon mag ña nga xam ni ñoo fa nekkoon ak sëriñ Abdou Guèye. Ñooñu ñoo doonoon mag ña nga xam ni ñoo fa nekkoon di jàngale ci woo waxtu ànd ak Sëriñ Saliou Touré. Gone ya nga xam nag ni ñoo toll woon ci jàng ca woo waxtu bokk na ca gone yi may waaj a wax: sëriñ Xaadim Touré, sëriñ Cheikh Touré, sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Samba Diaw, sëriñ Tafa Diouf doomi sëriñ Omar Diouf, sëriñ Cheikh Diop Sarr, mbokk Moussa Sara. Léegi itam bokk na ca gone yooyu sëriñ Aliou Diop ak Sëriñ Modou Diom ak ñeneen. Ci 1977 nag bi sëriñ bi delloo Sëriñ Saliou Touré got yor ko ci mbooloo moom yi ma wax. Kon sëriñ Maodo Sylla mooy juróomeelu jëwriñi daara Sëriñ Saliou. Booba itam am na ci biir mbooloo mi ñuy sëriñ bi tuxal indi leen ci penk bi, waaye ba mu tuxalee yenn jàngalekat yi Ak yenn gone yi dafa dolli raaf ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Mbàkke ma nga fa bokk ci ñuy jàngale, Sëriñ Xaadim Gajaga, Sëriñ Taali Taala Sàmb. Sëriñ bi loolu amee nag, ñu nekk ci loolu ba ci 1978 la sëriñ bi indi Sëriñ Saliou si ne fa nag mboolem ña fa ne ñu ñëw ci penk bi. Sëriñ Saliou si moom yi nag ci 1978 googu ma wax la yeesal si xabaan ci ni may waaj a wax. Booba daara ja mat na 150, ñu séddale ko juróom ñetti jëwriñ jàngalekat. Jàngalekat yi booba mooy Sëriñ Saliou si, ku ñuy wax Seexaan, Sëriñ Abdou Lahad Jaxate, Sëriñ Abibu Jóob. Seexaan nag ca génération mag ñi ñu yàgg ña ca la bokk, waaye mook Seex Lo dañoo mas a wéré di ba mën a tuñoo nekk ni leen ñoom ñaar ci soowu bi. Seex Lo dem got, Seex aan ñëw xabaan, loolu moo ko fa bàyyi woon. Booba itam nii la lenn ca ña ñu doon jàngal nga xam ne dañoo boole jàng ak liggéey, ñii may wax ci lañu: Sëriñ Mbàkke, Seex Touré, Abo Sila, Moussa Jaxate, Seex Busa, Xayaar Touré, Seex Ñang, Ceerno Jaxate, Sal Njaay Xawer, Papa Gueye, Modou Faye, Omar Thioune, Cheikh Gueye, Cheikh Mbacke mu ndaw, Modou May Kan, Issa Diouf, Xaadim Fall, Bàcci Touré, Abdou Wahab Amar, Ngumbu Ndiaye, Abdoulahad Bousso, Omar Diagne, Salihu Ñang Mag, Kang Fall, Cheikh Fall, ñu bari lañ, ak Mahmoud Gueye ak Amar Sow, Sëriñ Salihu Mbacke ma Mor Pakala, Sëriñ Alhaji Diop, Sëriñ Ibrahima Ndiaye Darou Mbeng, Salihu Mbacke ma Mor Pakala, Sëriñ Alhaji Diop, Sëriñ Ibrahima Ndiaye Darou Mbeng, Cheikh Malick Ñang Ngumbu Ba, Salihu Diagne mu ndaw, Salihu Seck, ñooy ñëpp ca gone ya lañu bokkan. Léegi nag ci loolu la ñooñu nekk ci 77, ci 77 ba ci 82, formation boobu moo fa ne. Ñu boole jàng ak liggéey ak turbiwu rek comme ni ñu ko baaxoo xamee foofee fa këru xabaan ga. Ci jamono yooyu moo wax itam la Fallu Sekk ak Sëriñ Fallu Sekk ak Sëriñ Ndonga Dramé ñëw ci daara ji, indi Sëriñ Fallu Sekk foofu fi xabaan, mu fekk ci fi Sëriñ Saalihu si. Waaye ñoom ñaar diir bu gàtt lañu fi am, sëriñ bi toxal leen yóbbu njurul ba fa gone ya. Ñoom nag bi ñu nekkee ci loolu ba 82 la sëriñ bi toxal formation bépp ak Sëriñ Saliou si anu leen ci, ak Sëriñ Saliou si anu leen ci penk bi. Ci 82 boobu nag la sëriñ bi jox daara ji Sëriñ Saliou Sylla. La jëkk nag Sëriñ Saliou Sylla di ko yor, Cheikh Aan moomu yi nekk na fa as ndiir, maanaam di ko yor Cheikh Aan moomu yi nekk na fa as ndiir, maanaam 82 bépp Cheikh Aan moo fa ne. Waaye moom itam booba ay ñaari gone ñett la fa nekkal yoo xam ne ñoo koy wéttali te kenn niwut ci daara ji. Ci 83 nag la sëriñ bi indi Sëriñ Saliou Sylla mu yor daara gu yees. Sëriñ Saliou Sylla itam bi ko sëriñ bi yeesalee ci moom, booba ñoom àndalan ñu di ay jàngalekat, ñu di ko jàppale ci liggéey bi, di taxawu gone yi. Bokk na ci ñooña Sëriñ Xaadim Touré, Sëriñ Afe Ñang, Sëriñ Moxtaar Kebe, Sëriñ Xaadim Njaay doomi yaa Gay Touré, Sëriñ Bàcc Sylla, Sëriñ Alaaji Lo, Sëriñ Yilimaan Buso. Gone ya fa doon jànge itam toll ci jàng rek bari nañu lool, waaye ñu ci gën a bari nag ay njabare njabare lañu, mbokki Alaaji Lo moom yi lañu. Ci loolu lañu ne ñoom 83 ba ci 92. Ci 92 nag la Sëriñ Saalihu indi Sëriñ Saalihu Sylla ci penku bi, bàyyi daara ji ak Sëriñ Xaadim Touré. Sëriñ Xaadim Touré moom yor ko ci 2000. Kon Sëriñ Saalihu Sylla mooy juróom-ñaareelu généralu daara Xabaan. Sëriñ Xaadim Touré nekk juróom-ñetteelu généralu daara Xabaan. Sëriñ Xaadim Touré moom itam boobu mu yoree daara ji ci 92 Ba ci 2000 mel na sëñ Alxaaji Lo rek moo ña ca des ñëpp fa la ñu ne ba ci 2000. Ci 2000 bi yooyu nag la sëriñ bi toxal daara ji indi ko ci penku bi, ñu ànd ak sëriñ Xaadim Touré, mu bàyyi daara ja, mu am fitretu li ñuy wax ab diggante lu mat at ba ci 2002 muy indi fa sëriñ Cheikh Diaw mi bokkoon ci bokki kër Laay Jaw yi. Sëriñ Cheikh Diaw moom yi nag mooy jëwriñi daara Xabaan ci ju nekk juróom-ñeenteelu général. Waaye booba la gën a bari ci ñam fa yor ci tund woowu lañ dëkk. Dafa mel ni sëriñ bi daal dafa digal waa tund woowu ñu bëgg a jàng te mënuñoo ñëw ci tërbiye gu mag gi ñu ne foofa. 2005 nag la sëriñ Cheikh Diaw wàccub liggéey rahmatullahi alayhi. Moom itam ku mënoon a jàng xasida la te doo nekk soofi bu nëbbu. 2005 nag bi mu làqoo, sëriñ bi indi fa ku ñuy wax Cheikh Lay, koo xam ne moo sëriñ Cheikh Diaw ñoo fa bokk nekk. Daara ja ci di fukkeelu général, moom nag moo fa nekk ba di sëriñ Saalihu làqoo, waaye la sëriñ Cheikh Diaw nekkan rek te la nekkan doon ci wéy. Kon histoire Xabaan noonu la demee. Xabaan moo njëkk a am teewab ndox ci daara sëriñ Saalihu yëpp, teewab ba ma nga jógee Kër Laay Jaw Tarbiya bokk. Kon léegi seen complètement ñoom mooy sëriñ Bassirou Kébé moo fa njëkk a nekk jëwriñ, sëriñ Abdou Guèye topp ci, sëriñ Modou Ba topp ci, sëriñ Salihu Sylla, sëriñ Salihu Touré topp ci, sëriñ Modou Sylla topp ci, sëriñ Salihu Touré, sëriñ Salihu Sy topp ci, sëriñ Khadim Touré topp ci, sëriñ Cheikh Diaw topp ci, sëriñ Cheikh Lay topp ci. Mu nekk fukki général yoo xam ne ku ci ne mbooloo nga fa créé. Léegi itam daare Xabaan jooju bi ñu jooju ñuy wax daare Xabaan dëgg-dëgg nga xam ne fa la daara ja nekk léegi, Fat Jóob moo fa jëkk a nekk ba ci yàgg ñu tuxale ko fa indi fa soxna Mariama. Soxna Mariama Dramé nag moom moo fa nekk ba léegi. Xabaan itam aw tund la wu mag woo xam ne moo got ñoo xaw a nuroo, tund la wu mag woo xam ne moo got ñoo xaw a nuroo fu ñu féete sëñ bi ci lépp. Am na ko ñuy wax sëriñ Bàcc Jaw, kër laay la dëkk, daana defal sëriñ bi tool bu mag boo xam ni dañu daa dajaloo di ko santaane. Nguuda Jaañ bàyyi Saalihu Jaañ mu ndaw itam, Jaañ bàyyi Saalihu Jaañ mu ndaw itam daana ko def. Dëkk yi nga xam nag ni ñoo gën a wër Xabaan, am na ci dëkk yoo xam ni dëkki taalibe rek la yoo xam ne ay tuubeen lañu, am na ci itam yoo xam ni ay kilifa ñoo fa sancan. Bokk na ci yëfa ay kilifa sancan fu ñuy wax Touba, sëriñ Cheikh Khady maam Thierno Ibra Fati moo ko goloon. Am na ñuy wax sax ni fa la sëriñ Cheikh Khady gënee àddina. Am na fu ñuy wax kër Cheikh, njabootu suñu mën numbe Mbàkke ñoo ko moom, ku ñuy wax suñu Abdu Mbàkke moo ko moom. Amaat na itam fu ñuy wax kër Cheikh Abdou Ummi Lamin Njaay, sëñ Lamin Njaay bàyyi sëriñ Fallu Njaay xewar moo ko moom. Sëtub sëñ Lamin Njaay bu ñuy wax Cheikh Massar Bousso tam bokk ci sëriñu Gédé yi moo ko mujj yeesal. Ak njenn it am na fa boo xam ne sëriñ Mbàkke jenn, sëriñ Baari, sëriñ Cheikh Issa Jenn moo ko moom. Dafa mel nag ni moom la ñu sëriñ bi ay xalaaqa yu mag, ndax sëriñ Cheikh Khady mii ñoom demee ak sëriñ Salihu ca ba ca kenn ci ñoom ñaar doonagul xalifa baayam du kumpa waa kër gi. Joxoon na sax doomi boppam ku ñu wax si Mudu Mbàkke sëriñ Salihu fi la yaroo. Sëriñ Cheikh Issa Diène itam joxoon na doomam Salihu, mooy sëriñ Mbàkke Jenn mi yoroon soxna Fat Diouf. Ni mu demoon ak sëriñ Salihu du kumpa kenn. Naka noonu dëkk ya nga xam ni ñoom dëkki tuubeen lañu, bokk na ci fu ñuy wax Njuufeen ak fu ñuy wax Taaxum ak yoo xam ni dañoo dëkk wër foofu ci daara Xabaan ji. Fu ñuy wax njiite ca la, njiite googu magu ñang mii fa la dëkk, Màggat Jaxate bi nekk ci Mbàkke Bawal, ay bokkam foofa lañ cosaanoo. Yooyu daal ay dëkk la yu wër daara ja yoo xam ni lu waa daara ja mas di def ñaa yoo xam ni lu waa daara ja mas di def ñaa ba ëpp mënatuñ ko ci wàllu santaane ci woyof yi ñoo ko daa def. Am na ay jamono itam ba fa jënn jigéen nekkagut, Ñoo daa ay loo togg reer bi. Sëriñ bi nag mooy leen di jox njël li, dëkk bu aayee togg ko cere, waa daara ji toggal seen bopp ñeex, bu jant dëkk bu aayee togg ko cere, waa daara ji toggal seen bopp ñeex, bu jant bi soo ñu jëli ko. Añ bi itam dongo yi ñoo ko daa toggal seen bopp ci jamono ja nga xam ni daara ji dafa ne donga yi ne fi te jigéen newu fa. Foofu nag ci xabaan feeñal loo xam ne xeetu xar baax la, ndax dafa amoon góoru séréer gu tudd gu dëkk Kibij, koo xam ne ak tuubeen la bi, waaye ay bokkam anduñu woon ci mu tuub. Bi mu demee bay mag daa ñëw ci daara ja foofu ci xabaan wax Moussa Diagne ñoom ni leen sama bokk yi daal buñ ma defal li séréer yi def, ba ma faatoo rek buñ leen ko waxee na ngeen gaaw jël si ma. Ba mu faatoo ñu takk sareet ci takkusaan gi dem jëli ko andi ko, waaye bi ñu ko sangee ba noppi dañante julli timis jot ñu julli timis. Sangee ba noppi dañante julli timis jot ñu julli timis, daal di koy bëgg a taxawee noonu ñu seen ay lumière yu ñëw, ñu ne ah nañ xaar ba lumière yi agsi, nekk mu agsi rek di Sëriñ Saliou. Sëriñ bi it ba mu ñëwee jëwaliwut daara ji, daa wut si armeel yi rek mel ni moom lañ doon nekk, mu ñëw daal ni bisimilaay, ñëw daal ni bisimilaay, moo ko jullee keroog. Am na it ku ñuy wax soxna Fat Sarr, mooy waajuru soxna Isa Diouf mi Sëriñ Moustapha Gaye yoroon, moom it bi mu faatoo Sëriñ Saliou moo ko jullee foofee fa xabaan. Kon mbirum xabaan noonu la demee. Sëriñ Saliou bay na fa mbay moo xam ni mos naa nangu lool ci jamonoy 1956 la bay gerte xolli lépp aw jiwu, ci déwén sa di 57 ñu bay ko muy 3000 barigo yoo xam ni te waa tund woo daa taxan Sëriñ Saliou wax ko Sëriñ Fallu, xamal ko ne ko gerte gi kat yaa tax ñu di ko bay te ëpp nañu doole maag waa tund wa. Sëriñ Fallu Mbàkke yebal fa Sëriñ Ibra Lo mum ngaabu, mooy bàyyi Sëriñ Cheikh Lo ak Sëriñ Modou Lo mii nekk ci Safinatu Lamaan. Bañ ko peesee la toll ci lim boobu mu wax 3000 barigo. Ñaari naar ya ko doon jënd, benn bi kees la dëkk, benn bi Mbuur. Sëriñ bi sax mel na ni ba nawet ba àggee jëlee na ci ak wéradi boo xam ne Sëriñ Fallu da ko ni li nga yenu moo diis. Gerte googa gépp Sëriñ Fallu moo ko jaay. Gerte googa gépp Sëriñ Fallu moo ko jaay ci turam, ndax ba ko sëñ bi jébbalee bañ di ko deqee rek la ci sëñ bi noppi. Sëriñ Fallu it mas na ko faa gane si ngan gu xumb goo xam ni ba ñu julee takkusaan ba noppi Sëriñ Fallu toog ñim àndal, ba ñu julee takkusaan ba noppi Sëriñ Fallu toog ñim àndal am ci ñu toog fa wetam, Sëriñ Saliou di tàngale ataaya surga sa ca biti. Sëriñ Fallu daa toog ba ci yàgg mu ne yéen ñi dem leen fee Sëriñ Saliou di tàngale ataaya ngeen naan ca warga wee muy defar, ndax ñun ñii fi Sëriñ Tuubaa bàyyi ñëpp kat nii Sëriñ Saliou mel la Tuubaa jagleel. Loolu juróom benn ñu. Foofa itam ci xabaan Sëriñ Abdou Lahad daana ko fa gane si ci biir xilaafa gi. Léegi xabaan googu itam yëguma foofa sëriñ bi mas a jullee kori wala tabaski, waaye got daal moom jullee na fa kori, jullee na fa tabaski. Mbuur itam jullee na fa kori, jullee na fa tabaski. Waaye gàmmo moom da ko daa awante, léeg-léeg mu gàmmoo got, léeg-léeg mu gàmmoo moom da ko daa awante, léeg-léeg mu gàmmoo got, léeg-léeg mu gàmmoo Mbuur. Am na bis boo xam ni sëriñ bi dafa jullee Mbuur tabaski ba noppi jóge fa nag wut si got. Sëriñ Saliou Touré moom kees moo ma nettali ni ma ba sëriñ bi ñëwee la fekk ñoom waa got ñu julli ba noppi, waaye ñoom ba fees gerte bi ñu doon rey ba Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Saliou Touré ak ñaari donga ñoo tiim gerte bi nii di ko jéem a defar. Sëriñ bi fekk leen fa ni leen waaw yéen seen tabaski gi wéet na lool di, waaye boobee yoon woowee Sëriñ Moustapha Gaye moom Moustapha Gaye ànd na ca yoon woowee. Sëriñ bi itam tund woowu di xabaan Yàgg na faa def ay santaane yi ndéqi ak yuy ngóob ak yuy niroog yooyu, waaye bëgg gi ko ci waa tund wi bëgg ak jëbbalu gi ñu jëbbalu ci moom rek wenn xeet la. Daanaka fi mu ne ñu dëkk ñu sant Juuf wala Ñing wala jiite ñëpp koo ci gis rek ca tund woowee la dëkk bu nekkee ci daara ji ak ñu sant lëy. Foofa nag bu fu ci ne bu fa sëriñ bi masaan di santaane moo daa yiwi mbooloo ma fa la daa toogit ba santaane bi àgg. Bu dee fu mel ne got ku ñuy wax bàyyi ma dikkee moo daa jot li sëriñ bi wax. Bu dee xabaan sëriñ Muxtaar Jëng moom yi nga xamante ne Daaru Muxti la te dëkkan Tuubaa Jëng moo daa jot li sëriñ bi wax. Indi ñam bi di ko tibaate te mu teel sotti, dañoo mujj defar call yi ba mu jekk, maanaam call gerte yi ñu tibb ceeb bi sotti ci, nit ñi tibb call yi noonu di ci lekk. Loolu lu fay loolu ña ko jamonante moom lépp maasa nañ ko xamee noonu yi ma wax. Ñu xam ni loolu la nekk woon ci diggante yaari tund yooyu ba ci 1957. 57 nag la toxal soowu bépp andi ko xabaan, andi ko ci penku bi. Nga xam ne kon génération yi andi ko ci penku bi. Nga xam ne kon génération yi ma wax ci ginnaaw bi yëpp boo toppee histoire bi da nga ko xam, waaye daara ju mag ji yëpp dëgg daal 57 la toxal yaari daara yëpp andi ko ci penku bi. Ba mu leen di toxal dani damay bëgg a dellu ca penku ba, te bu tukkee bay ñëw day indaale ab sërite, yéen ñi màndal yéenay samay sërite, daal di indi ñëpp ndeysaan, muy góor ñi muy jigéen ñi. Waaye tund woowu daal aw tund ma yàgg na fa lool. Kon loolu moo doon histoire yaari daara yooyu moo xam ci soowu bi. Ñu leeral woo waxtu ni mu doon tërbiyaa. Booba day sëriñ bi tërbiya gi moom mooy général bu mag bi, mooy mudirul xam bi, ndax mooy liste ku ne fa ngay nawet moo la koy wax, ki kii doon sa jëwriñ it moo la koy wax, ku am lu la jaaxal it moom nga koy wax si. Jëwriñ ju amul jaaxle moom fi moom ngay ñëw, ku ñuy jëwriñu ku amul jaaxle it fi moom ngay ñëw. Daawut yendal, daawut fanaanal, rawatina nag nawet bi. Nawet bi moom daawu ko génn jëm fenn, waxtu wu ne ci daara yi lay ne. Bu ñu dee bay day topp ci mbay mi, ku mbayam mukkut mu woo ko ne ko sa mbay mi mukkut, ku mbayam mukkut mu woo ko ne ko sa mbay mi mukkut, ku mbayam ñaaw mu woo ko ne ko sa mbay mi ñaaw na. Bu ñu dee ji gerte gi itam ku ne day rëdd li nga ji ngir bu sëkkee wala awutu yoon bu saxee mu wax la ko. Mat Jóob kab mii mi ngi may nattali nii am naa koo xam ne bi mu jiyee gerte bi mii mi ngi may nattali nii am naa koo xam ne bi mu jiyee gerte gi ba ci yàgg ay moroomam nar koo jëkk àggal, dafa bëgg a xëpp gerte gi. Sëñ bi bi mu demee ci aw sasam soli ko gis ko, da ko woo ba mu ñëw mu ne ko lii moom du ma ko bàyyi, ñëwal soli ko yëy ko. Noonu la melan moom, naaj du ko taxawaaj, moom naaj du ko taxawaaj, taw du ko taxawaaj, du yeb la ca tool ya ba ngeen wàcc mu naa fu ngeen yiwi ko fu ngeen wàcc, moo yeete ci fajar gi ñëpp yewwoo mu jiite leen, bu lawraatee ba noppi fekki leen ca tool ya. Bu yëgee ni bindal gone ya xasida jot na ca daara ya yàgg ya, mu jiitu si leen bindal leen, bu njëkkee jàng tare ci moom. Bu añ jotee ku ne moo lay wax fi ngay sukk. Te ba nga xamee ni raw gàddu la woon bi mu doonee ay jëwriñ itam, ñam bi moom ba la ñu ko tibaatee da koo gis, moom ba la ñu ko tibaatee da koo gis. Reer bi itam noonu, loolu moom sëriñ bi mosu koo bàyyi fu mu masa ne ba la ñu tibaatee ñam bi da koo gis, bala ba muy reer muy añ, moo daa boppam café yi ku ne mu jox la sa wàll nga dem tàngalal sa bopp. Loolu nag joññee na ko diir bu yàgg lool, waaye mosu dugg ci projet wala dund bi masaana ñaka sit danaa nañ nag Yàlla rek, lu soob Yàlla moo am, di delloo ñëpp ci Yàlla. Loolu mooy dëppoo waxe sunu borom ji wax ni yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Position itam mooy minhum murabbi mulaqin bil ishaarati. Boo xoolee ci biir waxtaan wi it da nga ca xamee ni li Serigne Saliou waxan ni Serigne da feeñ na ci mbirum Serigne Saliou lool diggam ak dongo yi. Mbirum njàngum xasida mi itam sonn na ci ba tey, waaye kon Laaj na ñu leeral kuréelu xasida yi, fondement bi fu mu tàmbalee, indi ci ay benn benn kuréel ngir mu mën a présenté li des ci kuréel, ngir mu mën a présenté li des ci kuréel yi ñu tudd. Kuréel bi ma ci xam ne bi ci jëkk mooy ba bi bàyyi sëriñ Tambidou Bokkan ak sëriñ Modou Sakho ak sëriñ Daouda Sall ak sëriñ Thiam ak sëriñ Modou Ba. Loolu moom te jamono yi 1937, te jamono yi 1937 lañ ko tàmbale woon. Seen ginnaaw am na kuréel bu ñuy wax kuréelu Maam Tuut Fay, Njaga Jóob, Saal Jigal, Mbay Fay Wel, Aliba. Seen ginnaaw am na kuréel bu ñuy wax Youssou Lo, Aliou. Ginnaaw am na kuréel bu ñuy wax Youssou Lo, Aliou Thiaw, Sall Ndiaye Malakunda, Daouda Faye, Cheikh Sakho, Cheikh Diop Maraj, Mor Fall. Seen ginnaaw am na kuréel bu ñuy wax Modou Kan Katañ, Sall Diop Jumbung, Mor Badiane, Dame Ndiaye, Mandoy Sarr, Sall Jiite, Fallou Faye, Ibrahima Sène, Sall Dieng, Ousseynou Diouf. Seen ginnaaw am na bu ñuy wax Serigne Sall Xasida, Serigne Modou Sy, Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Mbacke Ka, Serigne Cheikh Touré, Serigne Cheikh, Serigne Saliou Niang, Serigne Cheikh Bousso. Seen ginnaaw am na kuréel bu ñuy wax bu Serigne Cheikh, am na bu ñuy wax Serigne Khadim Gaye, Serigne Lahat Sène, Serigne Lahat Ndiaye Xawar, Serigne Modou Diop, Serigne Assane Diop, Serigne Matar Sylla, Serigne Balla Sylla, Moussa Ndiong, Abdou Samad Ndiong, Moustapha Diouf, Malick Sall. Seen ginnaaw am na bu ñuy wax Fiita, Serigne Abdou Lo, Abdou Lahad Kouma, Fallou Ndiaye, Serigne Khadim Diop. Seen ginnaaw Fallou Ndiaye, Serigne Khadim Diop. Seen ginnaaw am na bu ñuy wax Alla Mbeng, Daras Mbeng, Alsaan Ndiaye, Matsu Koy Diop, Mor Guèye, Paate, Moussa Guèye ak ñeneen. Lii ma tudd mat na li mu 12 kuréel yoo xam ne ku ci ne la soxla ko waat ci yow ci ay kuréel nangami fukki kuréel la. Ba bi sëriñ bi làqu lim fi bàyyi ci ay kuréel yoo xam ne bii kuréel yëpp ci daaraam lañ jaar, jege nañ 300 kuréel ci loo xam ne ku dégg dëgg nangu ko. Loolu kon aw taxawinam la ci mbirum xasida lool, ngir am na ay jamono sëriñ Yuusu Ndaw mi nekkan kër sëriñ Masamba la daa àndal di ko indi ci daara yi, muy daaj dongo yi di dégg. Ba ci yàgg mu di fi indi sëriñ Mbay Ndaqaar, ba ci yàgg mu indi fi ku ñuy wax sëriñ Ala Siise moom daana ko lalal ak romb jaan muy jàng yor yor ba midi. Waaye nag daa mujj sëriñ bi wax sëriñ Moustapha Xasida mu dem ca kër sëriñ Masamba daaji cosaan ya fa nekkan yëpp ñu indil ko ko. La jëkk loola itam band yi nga xam ne waa kër sëriñ Basiiru Mbàkke daanañ band yi nga xam ne waa kër sëriñ Basiiru Mbàkke daanañ ko jàng, mas na ko indi njurul, ñu dul ko ab diir, waaye band ya daa xaw a desee leer, xam naa daa màggat. Ba band waa kër sëriñ Masamba yi lañ mujj, sëriñ bi jënd mooy taxaw bu baax, yor band yi mu bëgg ñu di ko jàng yëpp. Fu mu dem woonee ku nekk li nga déggan ci suba gi kuréel boobu moom lay daaj. Léeg-léeg nit sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko yow sa baat bi nangu na, waaye dangaa mënul daaj bi, jéemaat. Léeg-léeg mu woo nit mu ne ko yow sa baat bi neexut, waaye mën nga baa daaj bi, góorgóorlu. Léeg-léeg itam mu ne diw moo boole ñu nekk seen kuréelu bopp. Xasida yi itam ba machine mool amagut danaa wax yi ñuy wut. Am na ku ñuy wax sëriñ Abdou Guèye Murid Sadex ku nekk Ndakaaru, bariwaane bu ko boo xam ne ni am na daaj kii gone yu bees, moom la daa wax ni ko daayira bi nga bokk wutal leen ma cafetière café ak xasida yi jës bu yi ak xasida yi jës bu yi ak mooy bu damaa yoru gone yu bees. Ba ci nun ñii waa kër sëriñ Soy bi ñi bagage bi njëkk a yor ci yu ñuy liggéey moo Abdou Guèye moom moo ko fi indi. Ginnaaw bi nag bi daayira kaamil amee la ko sëriñ Abdoulaye moolal li tàmbalee jës bu ba ci lillaahi kul lillaahi rabbil si xat jaadali bi hudaa, boo ko kul lillaahi rabbil si xat jaadali bi hudaa, boo ko seetee boo dee ko manqué 40 xasida. Sëriñ bi nag daal di wax ni sas lii daal mooy sas wi, ku ko ci mokkal rek mel na ni wàccoo nga ak man. Bu ngeen dee daaj itam di leen ko daaj. Am nay jamono itam léeg-léeg nga gis ci wàllu leeral rek ak ko bëgg a gis, léeg-léeg nga gis ci wàllu leeral rek ak ko bëgg a gis xas xëñtu siiratoom laa ci jublu, ñoo xam ni dañoo daaj Xasida yoo xam ni bokkut ci biir sas wi, waaye sëriñ bi da leen a woo ba ñëw, mu ne leen xasida yi taamuwuma, bu leen neex rek ngeen dafa ko yëkkati, di leen daaj yi ma leen daaj loo. Laaj seen ñoom ñii sama gone yooyu mas nañoo daaj ajaaba ni rabu sama, waaye di leen woo ba ñëw, mun leen bu ngeen ko mënta ñàkk daaj, bu leen ko daaj yeeti ci sama daara yi, di leen daaj li ma leen daaj loo. Loolu itam kon laaj na bàyyi xel. Sas doomu aadama yowmal qiyaam dina ni rabbi lima hasartanii a'maa wa qad kuntu basiiraa, lu taxan nga ma ñëw ci àddina yori bët ba si yàgg ma ñëw fii amatu may bët. Sunu borom ne ko atatka aayatunaa fanasitahaa wa kazaalika al-yawma tunsaa. Loolee laa leen di bañal. Moo tax ma bëgg xasida yi mu wutul leen, moo tax ma bëgg xasida yi mu wutul leen ci lim boo xam ne ku ko ci mokkal daa ci sonn ba du doo ko fàtte. Nafar nag noonu yeneen yi xasida moom baax na, waaye nag mokkal ko ba nag fëtt ko, loolu laa leen di bañal. Loolu itam di mbir moo xam ni mu mat a xam la. Ginnaaw bi nag ci bi mu doonee xalifa digle baax na, waaye nag mokkal ko ba nag fëtt ko, loolu laa leen di bañal. Loolu itam di mbir moo xam ni mu mat a xam la. Ginnaaw bi nag ci bi mu doonee xalifa digle na ñuy jàng wala xad karam naa wakaana xaqan xisnul abraar, waaye moom daawuñ ko daaj, ku ne da nga ko boole woon rek sëb liggéey di ko jàng. Mu ni dafa bëgg ñu di ko ñaan ngir day dolli réew mi jàmm. Jamono yee ca ginnaaw itam bi xarab golf bi amee ci Koweït ak Iraq, xasida gi ñuy wax farij bi jaay Mustafa xan ummati yaa ma xarja xam baka saa min xummati, diglu woon na ni nañu koy faral di mooy yor diwaanu fulku di ko jàng tàmbale ko tàmbale ba fa cet la, rawatina asmaa ahlu badri bi. Loolu moom wax dëgg Yàlla da ko daa tere. Am na ñun ñii ñëpp sax ku fi ne fulku bi nga amal bi nga yëgee ni jubuwu ko da nga ko yët ba ñëpp rek mu ne lii laa bëgg ni. Hizbut Tarqiyyah yi itam mas nañ cee mool lim bu bari, waaye yi itam mas nañ cee mool lim bu bari, waaye saa yónnee ñu leen yët leen ma ko te bu leen ko moolati. Am na jamono itam du ma wax tur wi, waaye am na fu ma yónni woon jox leen ab quraan yi. Am na it fu mu yónni woon Abdoulaye Jaxate mi jox ko quraan yi ne ko nee leen nañuy jàng bii te bàyyi fulku bi, baa boog buñ ko mënta bàyyi buñ ko jàngatee bu ñu ma ci ñaanal. Bokkoon na ci lam ci daa wax ci ay bokkoon na ci lam ci daa wax ci ay jagoo, dafa wax ni denc mag la, denc mag gone di ca dem. Dal di ni kënu itam jox ko gone goo xamul dara mu di ci fo, moo fop fulku di ko tasaare rek ñooyam. Daal di ni biñ ci daa barkeeloo rek muy ndigal li doy na, mooy bee ñuy jàng njëriñ ci weeru koor wi, te nañu koy jànge ñëpp xam na ko, mag ñu mooy lu jar a def te juru leen a royee. Loolu bokkoon na ci li mu ne daa wax. Ginnaaw dañuy leeral nag, faw dañuy bëgg rek li ñuy leeral mën a leer. Moom ci boppam nag xasida yi mu daa jàng bari na, kër gu nekk itam defar na fa xasida yi mu daa jàng, waaye baat di ko defaraat, ndax daa wax ni ku tedd gi kat daanaka bind moo xam ne moo ko bind dara du ca damm, ba ci yàgg mu mel ne sunu borom da ko weesala foofa mu bind beneen. Xaw ma xasida gi fu mu tàmbalee, woy fu mu tàmbalee, waaye am na ci foo xam ne ilaa wafaatee am daaxoon trois xarda daal sëriñ mag bi njëkk di bind, ba ci yàgg mu bind am daaxoon trois xarda daal sëriñ mag bi njëkk di bind, ba ci yàgg mu bind weer tasaay am daaxoon trois xarda. Foofu ñuy wax ab xayta kullee yaa man ahsana sooraa itam sëriñ bi da ko mujj xeet dafa ahsana kullee yaa man ahsana sooraa. Mu ne nag ginnaaw doo xam bi mu njëkk a bind ak bi mu mujj bind, bu la xasee boo xasee xam ne lii ay waxama rek du jar defaraat. Mboolem xasida yi mu daa jàng kenn du gis mukk fuñ ca bokk ab baat, na mu ko fekk rek na la koy ba. Loolu itam loolu nag bokkut ak fekk baat boo xam ne moom dangaa damm maska bi waaye dangaa damm baat bi, loolu moom waxuñu ko, waaye loolu itam day loo xam ni mat nay xam. Bañ na loolu daal ko def ay système ci xasida yi sëñ mag mën nga koo jàng, waaye bu ko jàng benn jotaay def ko juróom-ñaari fan daal di mel ne yaa koy séddaleen sa bopp, fa la soob rek tàmbalee fa, bu subaa nga tàmbalaat fa ba mat juróom-ñaari fan. Neewoon na ma itam saa bu la soobee mën nga ko bañ a def, jéggal gi wàññiwu ci dara. Loolu itam di mbir yoo xam ni lu mat a xam la. Wér nag mosuma gis ku mu ko jox ci lu ku ko laaj, loolu itam lu mat a xam la. Kon dafa mel ni mbirum xasida yi xóot naa ci sax ba weesu histoire bi, waaye leeral gi moo ci indi loolu. Kon dafa mel ni far naa leeral diggam ak xasida yi ak kuréel yooyu. Léegi nag ma ñëw leeral lenn ci ay tukkeem. Sëriñ bi wax naa ne tukki woon na Côte d'Ivoire wax naa loolu, ñu ngi ci histoire bi Mor Jaxate nekkee jëwriñ. Dem na fi it Banjul yoon woo xam ne ba muy dem Sëriñ Thierno Mbacke rek Sëriñ Mbacke Fadiama la àndal ak Sëriñ Thierno Mbacke rek Sëriñ Mbacke Fadiama la àndal ak Sëriñ Thierno Kan mbokkum Sëriñ Malay Kan mi ma waxan ci ginnaaw Malay mi ma doon nettali histoire kër Mbuur gi. Ñaari réew yooyu laa xam ci fu sëriñ bi mas a dem. Kajoor nag daana fa dem, dafa daana fa dem, dafa tukki. Booba itam xolub Kajoor fi mu fi daa dem mooy Mbaakol googu kër Cheikh Ma Diop Touré, foofu ku ñu wax si Mbàkke Touré la fa daa dalal. Daana dem Badar, ndugu benn daana fa dem, kër Sëriñ Al Sey Njaay daana fay day dugg ci lu mel ni pick-up jàngkat yi nekk ci ginnaaw. Waaw, fu mu wàcc bu dee yendu ñu jàng, bu dee marax ngir jàng. Waaye nag bokkoon na ci aw yarinam, daana wax jàngalekat ñiy jàng ñu leen bu leen séntu ku leen di sarax, bu leen dem fi barab itam ñu tëre ngeen tàngal ca noppi di ko yóbbu, loolu di leen ko bañ. Naka noonu Saalum itam daana fa tukki, kër Sëriñ Malick Basin si daana fa dem. Yàggum fa yàgg a dem sax ci la xamee yoonu xel koom bi ba xamam ko ba mu koy laaj mu laaj ko man loolu nettali na ma ko. Bu ma agsee ca histoire laaj mu laaj ko man loolu nettali na ma ko. Bu ma agsee ca histoire xel koom danaa ko wax. Diggam ak Sëriñ Malick Basin itam diggante bu xóot la ba tax na ci la ko Sëriñ Malick Basin tudde woon Sëriñ Sall si. Bi Sëriñ Saliou si jàngee ba bindu kaamil la boole kaamil ba ak Sëriñ Saliou si ak yaari fasi naaru góor Saliou. Loolu noonu la demee. Kaffrine itam foofu yi sëñ Alaaji Biraan nekkan ci Afe Murit, sëriñ bi daana fa dem. Poroxaan itam daana fa dem, waaye mujj na gis fa lool. Ba mu fa mujjee dem daal màggalu Poroxaan googu Kazu Rajab la daje la tombeel. Booba sëriñ bi daa xëy toog ba jant bi bëgg a so mu defar lu ay reer. Bi mu julee timis mu ànd ak Ibrahima Guèye Badara la dëkkan ak Sëriñ Matar, Sëriñ Baraka ak Sëriñ Moustapha Guèye dem kër Sëriñ Fallu. Ba ñu demee ba ñu ko nuyoo, booba sax Sëriñ Fallu nee na leen awaaye Saliou mu topp mi turam, awaaye Saliou mu topp mi turam. Dal ko ne sa jumaay bàyyi ji yaa ci jëkk a joxe million, ña nga mag defuñu ko ci, ñi la mag, ña nga mag defuñu ko ci, ñi la mag it defaguñ ko ci. Ba mu fa ca guddi googa nag ba mu tàggoog Sëriñ Fallu dafa jóge jaare kër Sëriñ Amsatu Jaxate. Ba mu demee kër Sëriñ Amsatu Jaxate woo ñoom àndal ak moom da leen bu leen jàll si, toog leen foofu ni moom ba ma génn. Da leen bu leen jàll si, toog leen foofu ni moom ba ma génn. Ba ci yàgg ba mu génnee ba toog ci buntu kër ba mu ni nañ dem jëli wata ba. Ñu jëli wata bi indi ko, booba ku ñuy wax Mat Juuf moo yor wata bi. Mu ne mu daal ñu daal ñëw ci kër gi, mu daal di ni lu mu guddi guddi kat, mu daal di ni lu mu guddi guddi kat danaa dem Poroxaan. Daal di jox ñooñu reer di naafila, di naafila ba une heure. Ba une heure jotee nag la waay taal wataam ànd ak ñooñu mu wax muy Sëriñ Moustapha Gueye, Sëriñ Baraka, Sëriñ Ibrahima Gueye jaar, Sëriñ Ibrahima Gueye jaar foofu ñuy wax marché Ocass. Boobu ku ñuy wax Moustapha Gueye daa waxan Sëriñ Saliou ne ko booy dem nag ma yóbbaale. Sëriñ bi daal ni ñu àndal na ci al wàcc woo ko, ñu wàcc woo ko, mu ñu daal di yéeg. Waaw, yoon wax nañ ma, yoon wax nañ ma ni jaaru yi ci ëpp yi dañoo xër rek baag Poroxaan. Ba ñu àggee sëriñ bi ñu leen foofu waaye man di siyaare ji kat na la fi julli fajar fekk. Sëriñ bi ba mu àggee dugg ci barab ba demut fa dal ya mbaa dara, daa taxaw di naafile ak a ñaan ba julli fajar mu andi ci julli moo ñooro taxaw fa ci ak kër am fa kum fa laajte kooka ni ko ñu ne ko kooka kat ma nga Poroxaan ñëwagut. Sëriñ ba wéy ñëw Kawlax wàcc kër Aale Samba Gueye moo nekk représentant Sëriñ Fallu ca waaw waxtu. Sëriñ bi nag ba mu fa wàccee yendu fa yor Sëriñ Abdou Lahad ndekete daa jógee Poroxaan moom itam ànd ak ñaari nit, benn yorutoon wata wala wata ba paan na ci yoon wi.
Sëriñ bi nag bu mu duggee ci kër gi seen wata bi dari sëriñ Abdou Lahad dane ana Mat Juuf, Mat Juuf wata di cëpp daal di lay sëriñ bi ko wëlbati wata bi mu daal di wëlbati, sëriñ bi daal di taal, sëriñ bi daal di taal dem, sëriñ bi daal di taal, sëriñ bi daal di taal dem. Sëriñ bi daal nee na amu ci lu weesu toog ba ci yàgg rek mu dégg wata bi di riir, mu daal ni si Moussa Gaye seen wata bi ba xam mu ñëw ne ko seen baat kat taal na wata ba ba dem. Sëriñ bi ne kon ñu néggandiku waat. Sëriñ bi nag ba mu demee xaw ma fu mu demee wata ba waaye toog na fa ñetti fan door a yebalaat Mat Juuf mu ñëw. Daana fa ñëw dafa seet si ku mel ne Baye Niass. Am na ci yoon woo xam ne ba mu fay dem Sëriñ Saliou ambassade la àndal. Tukki war saxaar itam Sëriñ Saliou daana ko def dem fu mel ne Ndand ak Ndar. Daaru Saam kër Sëriñ Moodu Masamba Jóob itam daana fa dem de ko gane ji. Sa wujat itam sëriñ bi daana fa dem, ma nga daa dal rii 5 Sëriñ Saliou. Mel ni Ndand wala Ndar. Daaru Saam kër Sëriñ Moodu Masamba Jóob Saam itam daana fa dem. Waajur soxna Saweetu Faal fa lay dal, fa ñuy wax rii 5. Dal na fa daal lu bari. Amoon na fa itam ñu ay wëllëri ku mel ne si Mor Kebe ak ku mel ne si Abdou Guèye Murid Sadio moom moo waxante ginnaaw. Ñooñu foofu daal sëriñ bi daana fa ne. Kees yi itam sëriñ bi amoon na fa kër ca Musant, waaye ginnaaw bi autorité bi da ko wecc ci waaye ginnaaw bi autorité bi da ko wecc ci geneen kër. Ginnaaw bi it sëriñ bi jëndalaat na ko fa kër goo xam ni bi sëriñ bi mujjee nag dem kees ca kër googa la dal. Sëriñ bi nag sañtam yi ci penku ak yi ci sowu yëpp fu ci dul xelkoom ak ñibigéel, fu ci dul xelkoom ak ñibigéel, bu dee kër, bu dee daara, Sëriñ Moustapha Sy moo fay jëkk a noddu. Sañtam yëpp itam yi ma ci xam, bisub dibéer wala guddi gaaw bët set di dibéer wala talaata ca ngoon bët set di gaaw bët set di àllarba moo ci ëpp. Yim daa daaj itam lu mel ni ay néeg wala ay tabax, looloo ci ëpp. Loolu itam ñoo xamee ko noonu. Sëriñ bi nag ku Yàlla tàggatalan nit ñi la, ku amoon barke la, ndax barke moom te ba fi Sëriñ Fallu yi ne rek la nirooloon barke. Ku nit ñi soppoon la itam. Sawu jant googu yi Tëngéej googu ay daayira amoon na fa yoo xam ni dañ daa sonn lool ci lu jëmee daara ji kanam. Sëriñ Mor Kébé moom mi yoroon soxna Waalo, lu mas a baax la sëriñ bi la ko yëpp. Waa sëriñ bi Cuun mii bi muy nekk Kaolack, këru lagan googu dañ ko daa santaane buñ koy tabax, waaye lépp sëñ Béthio moo ko daa yenoon diggante ndox meek añ yeeg yëpp. Kaolack googu it bi mu fi ne danaa mobiliser daayira yi rek ñuy togg di indi. Ba mu fa jógee itam yi rek ñuy togg di indi. Ba mu fa jógee itam daayira sëñ Ahmadou Guèye ma toppan ci moom te wuutu ko fa, daal di ñaan sëñ bi mu wutal leen turu daayira, ñu tuddee ko Xadaayaqul Fadaayil. Ñoom itam diggante ay saabu, ay dàll, sëb, bisaab, togg ay añ, musuñ cee tàyyi. Kon dafa mel ni bokkoon na itam ci daayira yooyu, daayira bi nekkoon Tëngéej te ku ñuy wax Njàmme Ja bokkoon ca, Yuusu Ñaŋ, Jibi Juuf, Abdu Xuma. Ah waaw, léegi Mbuur ci boppam nag daa fa yàgg, daa fa nekk lu yàgg. Ka fa yoroon baatam Sëriñ Aliou Diop la tudd. Ba ci jamono jii may def waxtaan wi jàpp naa ne ñu ngi dund. Ku jaxasoo nag sëriñ bi la te yàgg ak moom lool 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 lool. Waaye nag man ginnaaw bi xamatuma ci moom dara. Sëriñ bi it daa mujj yoral boppam dëkk ba ba ni Mbay Jóob yiwi ko, bi Sëriñ Mbay Jóob yiwi ko nag ba dellu Mbuur la ko sëriñ bi dénk këram ga, jox ko it baatam foofa. Lu muy sant waa dëkk ba it, muy ay togg yaañ, muy laneen, May Jóob moom mi la ko daa wax, muy laneen, May Jóob moom mi la ko daa wax. La ëpp ci lu mu leen daa sant nag ci la ma fekke mooy togg ay añ andi ci daara ji wala jënd ab keccax indi. Loolu daal bokk na ci li mu leen fa daa def loolu. Naka noonu kees yi itam sëriñ bi amoon na fa donga boo xam ne ci état bi lay liggéey, defe naa bu fekk bu dul ab góor sax sëriñ bi mas naa wax feeñal ci moom xarbaax boo xam ni ku ko xam itam doo ko sañee nettali ci rajo.
Naka noonu bokk na ci xarbaaxi Sëriñ Saalihu yi.